Kër gu mag gàngoog di Xelkom Xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom Xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci cabine Xelcom Xéewal ci biir réew mi wala bitim réew. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen jaajëfal baax a baax ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne. Bee jeex na, waaye moog bi bokkuñ. Bala ma sori, ma leeral lool bu baax a baax ngir ñi defaat seeni commande. Waaye boobu dana ñëwaat incha Allah rabbi, muy lu jëm ci yaram wuy tëjoog, yaram wuy diis ak ay xeeti cat yeeg gàllankoor yu doy waar yooyu nga xam ne dañ ci defaroon. Alhamdulilah, taxawul. Waaye bii su ngeen gisee ñu koy publier, dañoo bëgg gën a yaatal liggéey bi bu baax a baax, ndax ak jàppande la ci ñun, waaye ak jàppande la ci yéen. Bii li muy faj bëri na, bii li muy faj bëri na. Day faj lu jëm ci wàllum biir buy métti, day faj lu jëm ci wàllum fattu risque, maanaam ubbeeku wërsëg, wërsëgu wér la wala wërsëgu yaram. Am na ñoo xam ne seeni wërsëg day xaw a tëju, buñ ko jëfandikoo incha Allah rabbi dana tijji seen wërsëg bu baax a baax. Mbokk sama, bala maa sori, ma fàttali leen na maa ngi ko liggéey lu bokk ci faatatul kitaab ak lexlaas ak 70 alam nasara, waaye itam ak ñaanu Xelkom. Kon lii rek su ma ci yemoon day doy sëkk, waaye am na yeneen secret yoo xam ne mu ngi ci biir incha Allah rabbi, ba ci weeru koor bi nga xam ne sax ci lañ ko liggéeyee. Loolu lépp day feeñaat ci saafara si nga xam ne alhamdulilah saafara su yéeme la, su am solo, soo xam ne ni daal kenn ko boo ñëwee danaa xool lam war a àndal incha Allah bi may yëkkate loola jox la ko. Mën na ànd ak sunguf. Ban xeet sunguf lay àndal? Sunguf bu xonq lay àndal, wala sunguf bu soon lay àndal, wala sunguf bu werta lay àndal, wala sax day ànd ak leneen loo xam ne ni nekkul sunguf. Ca lan lay dox? Kenn ku ci ne bu ñëwee incha Allah bi ba càmbar sa tawat ba xam ko, dinañ ko boole liñ koy composé jox la ko. Bokk sama, bala nga jënd crédit da ngay xam ban opérateur nga ne nga door a mën a jënd crédit, wala ki lay jaay crédit xam ban opérateur nga ne mu mën laa jaay crédit. Seydina Ousmane loolu la fi nekkee. Gannaaw ba ngeen ñu xamee itam ci wàllum tabian yi, lan mooy tabian bi, lan mooy biddiw bi, lan mooy sarax bi, lan mooy poids mystique bi, waaye biddiw bi ban bis la moome, yenn heure lay génn, bu génnee lan mooy avantage am. Yooyu yaakaar naa incha Allah bi leer naa la ko ci seen bi ci ay jotaay jotaay. Kon tey dama bëgg ñu xam ne lii daal lu am solo la, loo xam ne ni ku ni mën nga koo jëfandikoo, ku ni mën nga ci gis sa bopp. Yow mi cat sonal mën nga caa gis sa bopp, waaye yow mi nga xam tam am na mbir yoo xam ne ko far di lijjanti mu jafe, mën nga cee gis sa bopp. Promotion la, yomb na lool liñ ko joxee ak xéewal la, ndax bëgg nañ kenn ku ci ne mën cee gis sa bopp bu baax a baax. Par rapport nag ñi nga xam ne ni dañuy ñëw ñu bindal leen spécial, ndax am na ñoo xam ne nii lii mën na leen ubbi, waaye nag am na leneen loola war a liggéeyal. Loola lan lay doon? Mi ngi aju ci nit ki soo càmbaree mbiram ba xam li war doon. Am na ñoo xam ne bu ñëwee biteel bi kese dana leen sëkk. Doomu aadama yi nañ bëree noonu la seen tawat wuutee. Loolu waral waxtu ne saa su ne ak Seydina Ousmane fi muy àndi ak yéen ci wàllum paju mi. Gannaaw garabu ndoxu siti, garabu hémorroïde, garabu estomac yi, garabu asthme yi, tey fii laa génnee ci yu baax yu am solo yi nga xam ne ni góor mën na ko jëfandikoo, waaye itam jigéen ñi mën nañ ko jëfandikoo, mag ak gone. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أملي وكن حبيبي يا يوم الهول والكمد.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom Xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom Xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.